Asalaamaaleykum ñu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tuuxiduna. Ëtt bi nag tey indi na xibaar boo xamee ni daanako Sénégal ñu bare koy dund, mbaa itam ñu bare jaar nanu ca, muy war sa nawle di lu ñaaw lool. Li tax war sa nawle di lu ñaaw lool, ndax ñaari doom bàyyi ngi nii yoo xam ne dañoo diggaale, diggaale jooju kenn ci ñoom sàmm ko, waaye kenn ci ñoom sàmm ko. Li tax kenn ci ñoom sàmm ko, kenn ci ñoom sàmm ko, ndax ñoom ñaar ñëpp ay commerçant yu ndaw la ñu woon ñoom ñaar, di marchand ambulant, di góorgóorlu lool tubaarakalla, ba kenn ki am place ca marché bu Tëngéej. Bi kenn ki amee place, maanaam kii dafa jël la mu amoon jox kële, ñu ubbi place ñoom ñaar, maanaam bokk alal, ay doom bàyyi la ñoom ñaar di góorgóorlu. Ginnaaw bi ñu boole seen alal 3 at, alal ba gën a barkeel tubaarakalla macha allah. Mais bi ñu amee place bi ca njëlbéen ba ñoom ñaar, kenn ki daf ko ne place bi dafa ndaw, man ak yow mënuñu ciy nekk, mais li ma bëggoon mooy nga nekk ci, man ma am lu ma ambulant waat, maanaam dem di wëriwaat dafaat ambulant. Su ko defee lu ma ambulant rek génne dara mu indi yokkal la, loo jaay mu gën a yokk. Xoolal xalaat bu rafet boobu, xoolal ànd bu rafet boobu nga xam ne ni ànd nañ ko ñoom ñaar. Mais sénégalais dafa naqaree àndal trop, ndax warkat neexut a jëflanteel, borom pexe bu ñaaw neexut a àndal. Tax Ndongo Lo way na way bu rëy, nee na moytul ma borom xel mu ñaw te gudd lool, daf lay dugal. Moo tax ànd ak nit dafa doy waar. Ginnaaw bu mu ambulant moom tamit 3 at tegaat ko ca kawam, léegi ànd ba am na 6 at, alal ba gën a yokk. Ki nga xam ne moo am pexe bu ñaaw ba daan na kenn ki léegi li ma bëggoon moom moo di ni ñu fexe ba man ma tukki. Su ma tukkee, su ko defee ma toog tuuti, la ma liggéey yónnee la, yow tamit nga daal di tukki. Mu ne ko kon loolu baax na. Ñu daal di def inventaire bitig ba, bitig ba toll ci 8 million. Ñu ni ñun ñaar ñi mënatuñoo dem. Kenn ki daal ne kenn ki mooy kii borom pexe bu ñaaw ba, ne ko léegi bàyyi ma dem, su ma àgg Italie liggéey yónneel paas nga ñëw. Mu ne ko kon baax na. Di ba ñu jaay di jaay di jaay ni mu ko waxee, ba génnee njëgu 3 millions et quelque teg ko ci taabal bi pour daggal kii bii ak lijjanti ak yu ni mel ngir kooku dem. Yàlla dogal loolu antu, kenn ki dem. Li tax man ma jot ci xibaar bii nag may wax mooy ka dem daa far wor, ndax dafa dem ci boppam ba mu fa amee weer, 2 weer muy déggante kii ñi 5 weer, 8 weer, 4 weer. Ban duggee daal nee na daal ci fin at ma daal ca la ko ji déggati, ca la ko ji déggati, muy woote di du ko jot, di woo ay xaritam na leen waa wax leen diw maa ngi koy woo, ñooñ di ko ko woo wax mu naan leen aw ma ko ma jot, dama occupé. At moomu 2 at a doxaat ci ginnaawam, moom mu dégg ne diw sàngam ma ngay takki soxna, moom ma nga bitig ba rek di góorgóorlu di góorgóorlu, wax dëgg Yàlla jàmbaare. Yëf yi nag des fois mu neex ci moom, des fois mu naqari ci moom, ndax bitig ba bari trop marchandise. Dana xaar bu kii ñëwee dolli ko moom mu jaay bitig ba daal dem tukki moom tamit. Yàlla dogal kii tamit nekk ci la mu ne rek yónnee takk jabar, mu di ko dégg, waxul kenn dara. Nee na mu jàpp 6 at nag ci la xëy nag déggatu ko, du ko woowee, du ko jot, déggatu ko, amatul benn nouvelle am. Waaye nag Yàlla day wax ni ku war ren ba déwén mu jig la rek, dañ la ko jiiñ waaye du yow. Ne daaw de mu ne ko naa, mu ne ma jaay ma doon jaay dama ko mujj soppi léegi, bàyyi marché ba kaani yàq yooyu, léegi di jaay léegi dafa toilette ndax moo gën a dox. Ndeke nit ki buñ la waree nga muñ rek, Yàlla dimbali la. Ba mu bàyyee kaane ya, dina dem ci effet toilette ya, ca leen jaay ma nag barkeel. Mu dem ba tubaarakal la jaay ma barkeel nag. Takkul jabar, demal bitim réew, mais dafa tabax kër, dafa tabax kër nekk fa, dugal fa yaayam. Li gën a doy waar ne ba kii demee nekk, am nga réew ma yenn saa yi day neex ci yenn saa yi neex ci yow.
Mu ñibbisi nekk dafa 9 at ñibbisi, mu di ko daw, di ko daw, di ko daw, ñaan ko yow de diwoon lay laaj, mais moom du ko laajte. Ba mu ko njëkkee laaj soxnaam, daf ko ne ana diw, mu ne ko diw moomu de tabax na kër ba tufa mook yaayam, moom de bu dee marché magasin bu rëy la fa am, jaay ay cravache, ay diw. Waa ji nekk ci boppam nekk tegaat na alalam nekk bëtam ci alal jooja, daal ne alal jooju ñoom ñaar ñoo ko bokkoon, faw daal moom mu gisanteeg waa ji ngir compal lu dara. Mbir moomu nekk indi nekk révélé secret bi nga xam ne man moom laa ci am. Ñoom ñaar ñooñu nekk yoon moo leen mujj tàqale, teg ki nga xam ne moo ne bitim réew ay daan toll 2 ati kaso, teg ko alal ju bari ci ndàmpaay ci alal bi mu yóbbu ci waajooju ci at yu toll noonu. Mujj na xare ba ne baal na ko alal jooja, baal na ko pen yooya, na ko bàyyeeg boromam. Kon Moodu Moodu yàgg naa war nawleem bàyyi ko fii. Ñu bari ba ñuy tukki dañoo jaay ay terrain, jaay ay bitig, jaay ay kër, jaay ay xar jox leen, ñu dem ne fes ci àll ba ñëw di mukk di war. Moo tax war baaxul, ku war sa nawle rek di ko gis. Nekk xibaar bu doy waar bu yéeme loolu ci immigré yi di ko dund ñu bari. Ñi ma ko yàgg waxee, liggéey bi lii moo ko tax a jóg, mooy jëlee ngeen ci ay njariñ. Mais aussi bu leen fàtte mukk abonné ci chaîne bi, ndax doon na seen njariñ, doon suñu njariñ. Numéro bi nekk ci bande de l'écran bi moom mooy suñu numéro. Saa boo leen ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf.